Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ridwaani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii nu génn ak weer wii nuy dugg, di séentu bis bu tedd bi, bis bu màgg bi, di weeru Seexul Xadim, muy weer wi nga xam ne moom la sëriñ bi jàppe woon bisu boppam dëgg dëgg dëgg, defe ko fu ne, defe ko nu ne, def ko ca bam ko jëkkoogut ci zahir, waaye def ko ci ay xat-xat ak i nattu, waaye def ko it ci bi ko lépp wiisee moom mu defe ko nam ko mane. Loolaa waral muy wax ne ahyaytu mawlida nabi min asasi, waaye waxaadali fawxal muna fi talsasi. Mooy ba muy ne ci Sëñ Mor Anta Sali di ko def ci biirum néegam, waaye muy dem ba def ko Mbàkke Kajoor, waaye mu dem ba def ko Mbàkke Bawol, dikk ba def ko Daaru Salaam, waaye def ko Tuubaa nag ci juróom-ñaari at yi mu fi ne yëpp, juróom-ñaari at yoo xam ne addina sépp dañoo fàq ñëw wuy si ko fi. Gàmm gi nga xam ne moom la fi mujj a gàmm, xumb ga ëpp na. Dëkk bi bari wutoon ay kër, waaye àll bépp dafa fees dal ndax mbooloo. Waaye kore ga ca topp mbooloo ma melati noonu ba derub jullikaayam sax kenn ku ne bëgg ko lalal, dafa mujj ñu daggate ko ndax mbooloo mu bari. Waaye kori googu day ba mu ko fekkee ci déwén sa, maa ko fekk maa yomba ba mu waree ba noppi, la ko njëkk a metti sax, bu doon day amu mettit sax, mooy xale yi jigéen yu toog di ko ree di xaxataay, ndax xamuñu, mësuñoo gis kuy julli. Kon la ko war lépp ab julli néew fa, waxuma laa ku ko gëm. Ba tax na arafi xad aflaxa man tasakkee moom la taalif def ko muy muurum koram, ndax yoru ko te bu ko yoree nit gisut jullit bu mu ko mën a jox. Gàmm ga ca topp di gàmm gu metti goo xam ne fekk na booba kenn mënta gis sëñ bi, kenn mënta jot ci moom, correspondant yi dañ koo tëj, nanguwuñ sëñ bi ñoo xam ci moom dara. Ba gàmm googa dafa diis gann ci moom. Toog na ba guddi gi mu xool xool lu mu dundale guddi gi yoru ko, te bu ko yoroon it gisut jullit bu mu ko mën a jox. Mu fab saatu si mu yoroon di ci fa sot ay xalimaam, mu sot lim soxlaa bind lépp, fab saatu si génn ci biti, ku mu njëkk a taseel ak jaay ko ko, kooko jox ko lam man, lam ca man, mu daal di fam njëg googa jënde ko kayit lépp, ndax boobu manqué woon na kayit, ndax léeg-léeg ci géej gi, léeg-léeg ci ay xob lay bind, bu jotee aw carton sax bind ci, ndax li muy bind sañu ko bañ, faaw da koy bind, faaw mu sotti ko. Mu daal di am kayit, mu daal di am kayit ci guddi googu, daal di egsi nag rek tàmbali fi mu daa nekk ci quartier gi, circonstance yu métti, xat-xat yu métti daal. Mu daal rek wa innaka la ala xuluqin azim. Lim ñaan it ci njëlbeenu xasida gi mooy sama xasida gi bu ëllëgee jigéeni àjjana nañ koy misigi. Daal tàmbali araf yi wa innaka la ala xuluqin azim, araf wu ci ne mu def ko 12 bayit. Nag mu tàmbali dox tuuti, sallallahu alayhi wa sallam egsi ci kanamam, ndax neexiti way wi mënatu ko muñ. Mu jógee Madina ñëw ci Gabon, fekk ko fi mu toog, waaye ay tànkam ak tànki sëñ bi rabbaloo nga tàpp sës ci moom rëkk. Mu di ko joxañ, di ko tagg, di ko jóor li mu koy jóor. Loolu moo tax boo xoolee ci xasida gi, njëlbeenu xasida gi ak digg xasida gi bokkut. Njëlbeen gi day wane ne ku fi newul laay waxal, waaye digg bi day wane ne ki may jàkkaarloo laay waxal. Lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara, Ak la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaxawka fi l israai wal kullu qad salla labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi maa ajasal kulla. Loolu lépp dalay wan ne ki muy jàkkaar lool di wax dafa feeñ ci way wi, damir muxaatab la. Foofee la wax ne sallallahu alayhi wasallam day bég ci way bi, di bég ci way ba dik ko loo xam ne da ko ne danaa la may loo xam ne tey jii yow rek laa ko mas a may te duma ko mayaat keneen. Sëñ bi ne tekk, mu ne ko kelo ba ma sama borom woo laylatul israa wal mi'raaj di ma ganale, dafa bokk ci ngan ga, dafa am géej goo xam ne man rek a taxoon yàlla bind ko, muy baarul maarifati wal yaqin. Sun borom jox ma ndigal ne demal naan ci, kenn naanu ci, benn yonent naanu ci, man rek maa ko moom. Ma sëgg ci naan ca ba doyul sëkk. Géej googu nag kenn waru ci woon a naanaat, waaye yaa koy ñaareel, may naa la la ca des nga dem naan ci. Looloo tax nga ne mu ne ku uusuka tasqiini bi haada busharatin wali xuta faydan axjalal baxra wal fulka. Faydoom boobu nga xam ne gecceel na ay géej mooy loolu. Waaye nag loolu bi mu ko waxee it defu ko ci guddi gi. Bi mu ñëwee nag ba gànnaar ci la ko ne loolee ma la diggoon nag tey jii laa la koy jox. Daal koy yebal mu dem ca géej ga. Sëriñ bi nee na bi ma sëggee di naan ci géej gi, bi ma siggee géej gi dafa mel ne déegub noor, dafa wow koŋ, bàyyuma ci genn dox. Loolu ci gànnaar la. Bi liggéeyub géej gi àggee nag, moom 5 at Maayomba ñëw, 2 at Lambaréné tegale weer. Benn bi yor yor la toog di way wala xat karam naa, mooy xasida gi mujj way ci géej gi. Xasida gi mujj way ci këram da nga naan mooy xamitu man yaxsimu nii min ad-darar, ndax moom la tàggoo ci guddi gi. Waaye gi mujj way ci géej gi mooy wala xat karam naa. Waaye waxin wi daw na yaram, daw yaram koo xam ne sun borom mënatu koo dékku nag, da ko yërëm. Yonent bi itam la nga am itu ci dikk na ko sa borom nee na nangu na sa ñaan, liggéey bi jeex na tey, li ngeen digg woon lépp def nga ko, lim di diggoon lépp dana la ko defal. Nee na mën ngaa waaj. Te boobu ba ñi koy garde quartier gi yëggaguñ ne war naa dem. Sëriñ bi xëy di defari bagaasam, di mànkale bagaas yi, ñu di ko ree lool, ndax ku ne ciy loxo ba noppi xëy di defar say bagaas day di jaaxal. Nee na maa ngi leen di ree, ñoom it ñu ngi may ree. Nee na nas kii si rek bëccëg rek benn télégramme ñëw daal ne kilifa ga nee na am na bateau bu fiy jóge tey bu mu fi bàyyi kooku. Lu ngeen lu mu xat-xat nañ dajale bagaasam dugalal ko ci, waaye buñ ko fi bàyyi. Gaal googu mu indi sëñ bi, nga xam ne dafa mujj sax tubaab bi ñoom ñëpp ànd di ko jëlal bagaas yi, lañ ca mën a jël ñu jël ko dugal ci gaal gi, la ca des des fa. Gannaaw bi mu ñëwee ba njaareem la door woo sëñ Moodu wut ndaw yabal ko mu dem jëli ko, te loolu rek ay wago la. Li mu andi bari na lool, waaye li nga xam ne ku ñu wax Abibu Jëng la sëñ Moodu Musaa yebal. Sëñ bi da ko ne Moodu Moustapha tànnal ma ko am kattan te am xel te amu fit, mu dem fa ma doon liggéeyee la yonent bi, la fa des mu andil ma ko ndax bëgguma mu des fa. Sëñ Moodu tànn ñett indi ko, ne ko ñett ñii di li nga wax lépp daje na ci ñoom. Mu xool leen xool daal ne ma laaj sama borom ba xam, daal ne Abib mii la sama borom wax. Abib ne ko man de Mbàkke li nga wax lépp daje na ci man, waaye lenn rek ma ci jaaxal. Mu ne damaa déggut benn làng de wut wolof, dara dara dégguma ko, te foofee ñu jëm xam naa ne làkk yu bari am na fa te mënuma caa wax dara, waaye fii di moom mi ngi fi, xel maa ngi fi, lépp ngi fi. Mu ne ko ŋaal mu nga, mu ne tëf ci gémmiñ gi, ne ko demal luñ la làkk rek da nga ko mën a te da nga ko xam. Habib Dieng bi mu demee ba dellusi nee na 33 langues doon naa ko wax, te bi mu egsee ba egsi waat sëñ ba jox ko loxo xamatu ca dara. Mu mel ne kon bi mu ñibbisee nag ba ñëw 1902, genn gàmm la fi gàmm muy Darul Manaan fii ci Touba. Darul Manaan gi mooy néeg boobu muy wax ne yaqiini ilal jannati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu, nga xam ne yonent bi da ko seet si ci guddi googu. Mu jóge fi nag dem gànnaar, diirub lem na gànnaar it noonu la koy gàmmoo, moo koy jiite, naar yëpp teew, Muy jàng jas bu muwaay bu muxaddimaat ak barsan ba ni mu ñëwee Jolof, ba ni mu ñëwee Njaareem. Njaareem nag la àgg ci gàmmu goo xam ne nag moom fi la gàmm mën a yem. Addina sépp ànd rek waxandoo ñëw fi, nga xam ne dëkk bi day xumb fees del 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 del. Am na ci boo xam ne sax dañu faaw ñu ñaan autorisation nit ñi mën a gàmm si, ndax li mbooloo mi buñ ko autorisé wul duñ ko nangu. Kon noonu la gàmmu Njaareem meloon sëñ bi. Mu de ko gàmmoo noo xam ne nag mooy ta'zimuhu bi sunnati ji muy wax ta'zimuhu bi sunnati. Ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax ay wax sax dañoo xamut rek wala settantaluñ bis sunnati. Dafa wax ne nga màggal guddi gi te teg ko ci li sunna bëgg te di ca moytu li sunna bañ, waaye néewu la sunna la suñ daa def ci kanam yonent bi. Ku bëgg a jaar foofu taxawal foofu. Te sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a taxaw bisub altine di ko woor, bañ laaj ko lu tax nga di ko woor, mu ne bis bi dama ci gën a àdduna. Kon tanzim boobu moo ko njëkk a def, màggal bis bee tax mu di ci woor. Te sëriñ bi amul kumpa ak yonent bi, bu ko benn téere waxutoon sax, bu ko sëriñ waxee mënu gën a wér lu dul alxuraan ak hadis ak hadis. Kon lam wax lañ gëm, lum ci diggee lu ne gis nañ ne ku ko def te sellal ko am ko ni ko bëggee. Mu daa ko defee noo xam ne nag ñëpp war nañ cee bàyyi xel, ndax sëriñ bi day yu bari gannaawam la xew, waaye moom da daa mànkale góor ñi ak jigéen ñi, duñ jaxasoo benn yoon ci gàmm. Liggéeyu jumaa ji sax biñ ko ne jigéen ñi dañ ci bëgg barkeelu jumaa Njaareem, dana ci sart buñ dul jaxasoo, nga xam ne dañu leen wutal foo xam ne feele jigéen ñi aw duñ gis góor ñi, ak wet goo xam ne góor ñi dañoo duñ gis jigéen ñi. Ba ku ci bëgg a barkeelu di sëkk wala dara sax mën nga faa sëkk liggéey ba sonn te doo gis góor. Dana woon bu loolu mënta am bu moom. Ba tax na gàmmu gi noonu la ko daa def, dafa am ca wet goo xam ne fa la jigéen ñay ne, am kilifa yu jigéen yoo xam ne ñoo leen di làddanti, di leen joxe ñam, di leen jàngal, te njàngam ak ñoom képp koy dégg it góor du ko dégg. Di jàng yi lii murid di jàng lépp ñu toog seen biir di ko jàng, jës bu mooy muxaddimaat ak bët seen ji ba bët set, waaye kenn du leen rax ba ki ne gi sax jigéen la ñu doon. Góor ñi doo gis genn góor ci kanam sëñ bi jigéen rax fa, sëñ fu mës a génn góor yi kese lay doon. Koo ko soxla da ngay awee ci buntu kër jigéen ñi, bu génnee foofa ñëpp ànd nuyoo mu ñaanal leen. Gàmm gi nag da cee raw moom, da ko taral lool lool, nga xam ne noonu la ko daa defee, da ko teg ci sunna, doo fa gis mukk lu sunnay bañ, te li sunna bëgg lépp da nga ko fay gis. Kon loolu mooy ta'zimu bi sunna. Mu doon loo xam ne nag da ko daa gàttandu moom, mën nga ne bisam yëpp gàmm la sax, waaye da ko bañ ba guddi altine gu ne da koy jàppe mawlid, da koy gàmm. Ba borom Daaru Muxti sax moo ko joxoon ndigal ba fi mu ne boo demee daaru guddi gàmm gu ne, guddi altine gu ne dañ koy màggal ñoom. Waaye sëriñ moom noonu la dëkke woon. Bu gàmmu jotee nag bis bu njëkk bi ba ca bis ba moom bernde yi benn la, waxtaan wi wenn la, xaside yi yenn la. Da koy génneel xaside yi boppam yoo xam ne ren la, du fab xaside yi daaw, seel yi da seel ay seel moom du ko jëfandikoo, xaside yi yees rek. Gàmm gu ne ak xaside yi boppam, teenu boppam, yére yi boppam, mbubbi boppam, léppi boppam. Fi ne boo demee da nga fa gis teen yoo xam ne teeni gàmm la, gàmm gi la koy gasal. Bu jubee dañ ko wutali yére, waxtu bu ne day wax sama gan gi, sama gan gi, ba da ngay defee ne gan guy ñëw la sax, sama gan gi. Bu demee bay tàggoo yi day tàng na, see waay sama gan gaa ngi bëgg a dem, laa ilaaha illallaah. Waaye buy ñëw rek nga xam ne ñu bari dañ naan li lay xamal ne ngoon weer wi dana feeñ mooy sëñ bi nga koy xamee ci kanam. Boo gisee 29 takkusaan nga gis mu belli, xamal ne weer wi dana feeñ. Mun dëgg noonu la ñu xamee weer wi dana feeñ wala du feeñ, waaye bu bégee ba nga xam ko rek xamal ne weer wi feeñ na ba noppi. Am na ñoo xam ne sax dañ naan damay gaaw dem ca jàkka ji njëkkalante, ndax ma njëkk gis weer yi ne ko weer wi feeñ na, ndax xam naa ne ku ko njëkk wax dana la jox loo xam ne ndax li muy tabe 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 weeru gàmm la gënoon a tabe, du natt lim lay jox, du ko seet, lu mu njëkk jox rek da lay jox ba nga doy, ba nga ne siiwa dem rek. Waaw, ndax mel salaam salaam. Am na ci guddi goo xam ne guddi gàmm goo xam ne def na ci lu yéeme. Dañoo ne dundal gàmm gi, sëñ Masamba Kanni ñëw nuyu ko, mu ne ko Masamba ñëwal, mu topp ci moom ba egsi ci benn néeg, sëñ bi toog, Masamba toogal, mu toog, dellool bunt bi, mu delloo ko. Nee na mu gis sëñ bi wàcce kaala yi ci lu mës a gis ba def bopp neen, ne mu jaaxle lool. Nee na sàkketu penku yi dal ne la weet dañ mel ni bunt yi ngeen di gis, buntu électronique yi ni muy def, nga xam day jékki-jékki rek mel lu génn, noonu la sàkket bi def ne la weet tafu ji ne le. Nee na guddi gi daal di mel ni bëccëg, leer nañ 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 mel ni bëccëg. Nee na mu gis sallallahu alayhi wasallam di ñëw, di ñëw ba nam demoon ca Gabon rek, dikk ba seeni tànk di tàpp.
Nee na mu di ko jóor xasida yoo xam ne nee na déggaatuma ko te mosuma ko dégg. Nee na foofu laa yem, xasida yooyu foofu laa ko mos a dégg, gisaatuma mu génne ko, gisatuma kenn jàng ko, te xam naa ne keroog la ko sos. Waaye bayit wu mu ko wax du ca dellu, di ko tagg tagg yoo xam ne mosuma gis yu neex noonu. Nee na Yàlla int bi di ming di bégg rek, di bégg di bégg ba Mahmadan, Mahmadan mooy maam yi naar bii may noddal, moo jur baayam, ba Mahmadan nodd fajar. Nee na bi mu ne allahu akbar nag rek, yonent bi daal koy tàggu woon ko gannaaw di dem ba gisatu ko, sàkket bi ñëwaat ubbu, mu daal fabaat kaala yi sol kaalawaat, ne ko Masamba ñu dem jàkka ja, bismillah. Kooku mooy Sëñ Tuubaa ak gàmm.